Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu son nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Ah, maa ngi juum kat, Ibnu Abbas moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Birame Souleye Diop mi nga xam ne ministre la. Fan yi dafa yëkkati ay kàddu ci benn xew-xew bu mu demoon, xew-xew diine. Yëkkati fa ay kàddu wax ne man li nu daan wax bu njëkk, dinu wax ne ay salafiste ngeen, loolu xamoon naa ne yàgg-yàgg bis dina ñëw dëgg gi leer ne ñun duñu salafiste. Ndax man benn firnde rek laay joxe: ku ñuy wax Ahmed Ndiéguène moo jur sama ndey, kon man mënumaa doon salafiste. Daa di tudd président Diomaye ne xew-xew bi ñu ñëwoon fii 2017 wala 2018, sëñ Habib mii dafa wax ne lu ko borom kaala gee ku mu ñaanal Yàlla dana nangu ñaan ga. Mu wax ne Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy seen njiit te jiite, moom it saalika naka noonu, ndax moom it sëñ Rawaan Ngom moo jur yaayam wala ci ñooñu la bokk, te ñooñu ku nekk xam na ne ñooñu ay nit yi tarixa lan, tarixa yi tiijaan lan bokk sax. Loola nag bi ko salafiste yi déggee, mel ni da leen a metti, mel ni danoo jam benn xeej ci seen xol yi. Ku ci mel ni Alpha Ba génn na ak ku ñuy wax Abu Jamil. Abu Jamil sax moom danga koy yokkaale ci lim bi, waaye du dara. Maa ngi ko dégg mu naa vidéo bi dañ ma ko yónnee, daa fekkoon ma nekk ci xar sama xar yi, waaye moom xar yooyu sax ñoo ko tane. Bàyyi ma la boo xamante ni sëñ bi dégg nañ ko mu wax abu mu wax Birame Souleye wax ju ñaaw, nee na ko salafis yi ñoo gën sa ndey, gën sa baay. Te noonu naka jekk xamadi gu mel noonu, noonu la jëmale ci tarixa yi. Bis bu nekk mu saaga ab tarixa wala mu saaga kilifa tarixa. Lii nag naka jekk waxoon nañ leen ne salafis yi lii mooy seen manhaj, lii mooy seen ak jubu, mooy wax ju ñaaw, iñaan, bon, sos, fen, yàq. Loolu mooy seen ak jubu. Man nag défendre ma Birame Souleye, ndax Birame Souleye yenn saa yi xañ na ay waxam mën nañ cee bañ a ànd. Wax ji mu wax it, jàpp naa ne xañ na la mu jubloo leeral bokkut ak ni mu waxe, ndax moom xañ na ku nekk xam na ne wax Yàlla defalu ko ci sens lool. Dëgg la, day juum, man mii damay juum, keneen di juum, loolu danañ ko nangul. Waaye li mu bëgg a leeral rek mooy salafiste gi ñu leen doon jiiñ, di leen wax ne leen salafiste mooy kuy xeex mag ñi fi newoon, mooy kuy xeex tarixa yi, kuy xeex Sëñ Tuubaa, kuy xeex Alaaji Maalik, kuy xeex loola lan leen doon, ñi leen doon jabalise. Loolu lan leen waxoon ne leen ñooñu noonu lan mel, dañuy xeex tarixa yi, dañuy xeex Alaaji Maalik, dañuy xeex Sëñ Tuubaa, dañuy xeex Baay Ñas ak yooyu. Loola jàpp naa ci sama xol loola la bëggoon a weddi, ne leen ñun duñu ñooñu, ndax ñun ci ñooñu lan bokk. Kon nun lañ leen di xeexee, nan la ñuy doone salafiste? Jëmm na, jàpp naa ne jëmm baat bi moom mën na koo bañ a xam moom, loolu jàpp naa mën na koo bañ a xam. Te it bu fekkee comme nii Alpha ñoom doon ak Abu Jamil ak Omar Diallo ñoom ak ñooñu di wax loolu mooy salafiste, wax dëgg Yàlla jar na bañ ko bañ koo doon. Ndax nit koo xamante ni amoo yar, amoo teggin, xamadi nga, ñàkk nga kersa, ñàkk nga worma, wax ju ñaaw ngay wax, di woote ci lislaam, woote boo xam ne la ngay woote jubul, yow ci sa bopp rek juboo. Kon li ngay woo nekk ci mag ñi di wax seeni sikk, te yow mi nekk bàyyi say sikk, bàyyi sa sikki ndey, bàyyi sa sikki bàyyi, bàyyi sa sikki yépp, di wax ay sikk yu jëm ci niti tarixa yi, di wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw, di wax ci Alaaji Maalik lu ñaaw, di wax ci appel bi bàyyi kii lu ñaaw.
Te waxuma la sikk yooyu nga bàyyi sa kër ndey ak sa baay sax, waaye jëlale naa, waaye yow sa sikki bopp rek, li nga yor ci sikk, sikk bu ci nekk rek mën na laa woom ma tàbbali biir sawara. Nga bàyyi sikk yooyu di wax ci sikki jàmbur. Loolu jàpp naa ne du salaf. Bu fekkee ne ñoom li ñuy bañ, li mu wax dara nekku ci. Man duma salaf, duma kii. Loolu ëllëg yomal xiyaam, ndax bàmmeel dañ fay laaj nit: yow loo doonoon? Ndax salaf nga doonoon? Ndax murit nga doonoon? Ndax tijaan nga doonoon? Kenn loolu bu leen naqaree mooy li ñuy woote ahlu sunna wal jamaa ak di woote ay wahaabi yoona dun ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa kay xam na ne lii muy aw tur wi taxul mu am benn daraja ci ëllëg yomal xiyaam, amul daraja fii sax. Nit ñi ñu lay wooye naa la salaf ngaak murit ngaak, turu murit lan moo ko gën a jëm ci Yàlla? Wan tur moo ko gën a jub? Muridullahi, wan tur moo ko gën a jub? Pourtant Biram Souleye su ne woon du ma tiijaan, du ma xaadir, du ma laayeen, du ma murit, man salaf laa, wallahi la sim wax ji ñu ko wax duñ ko ko wax. Te pourtant yooyu tur yooyu yëpp, wenn tur wu ci bon amul, wenn tur wu ci yóbbu nit sawara amul, wenn tur wun ci laajte ëllëg yomal xayaam ne la yow murit nga wala tiijaan, kenn du ko laajte. Kon kay ñoom li lay wone ne dëgg tënku wun ci sunna, buñ tënku woon ci sunna dañuy wax ne kii kay loolu amut solo. Waaye ñoom bëgg a moomale seen bopp ne ñooy salaf te ñoom la ñuy roy. Te ñoom salaf baat bi ñun ko tëree salafu saalihin, ñi nga xam ne ay mag ñu baax lan. Loolu kay yonente bi moo ci jiitu, saxaba yi topp ci, waaye yemul foofu. Delluwaat na ñoom fi ñu toll, boo waxee boo nee mag ñu baax ñi, ñu ne waxunu magi sénégalais yi. Waaye léegi yow nan nga mën a sikkale magi sénégalais yi, te ñoom magi sénégalais yi wax dëgg Yàlla ñu baax lan, te it ñi leen jàppee ñu baax. Te yow balaa sa daxwaa leer rek nga ne waxuma magi sénégalais yi, ña dëkkul Sénégal lay wax. Nga xam ne ak doye di gi ci am, seeni magi dëkk bëggunu ñu baax, seen kilifay dëkk bëggunu ñu baax. Te dégg naa ci njuumte yu bari yoo xam ne li lay wax sax ñàkk a ragal Yàlla gi. Xam nga am ministre nga taxaw di ko saaga, di wax lu ñaaw, di ko def kilifa diine yi. Lii jàpp naa ne occasion la pour ñu fajaale lii ci salaf ñii di woote woo salaf ak waxaaboon di saaga kilifa yi, ndax mën nañ koo faj. Kii mii Abu Jàll mii ndëgal Abu Jamil mi mi ngi fii ci Sénégal, mën nañ koo fekk fa mu nekk ñu jàpp ko ak ñoom Omar Sall, ñoom ñiy wax wax ju ñaaw joo xamante nii. Te ñoom seen daxaw bépp bis bu nekk moom mu saaga tarixa yi, moom Abu Jamil bis bu nekk mu ne tarixa baaxut, tasawuf baaxut, nangam. Te ñoom dégg naa Alpha mu wax ne, mu ne yéen leer na ma ne ñiy woote woo fi salaf ci yéen leen àndoon. Ba noppi mu ne billaahi nitu tarixa yi, tarixa yi falunu leen, bu doon tarixa yi rek du ngeen falu. Déggal loolu, fii Sénégal tarixa yi ñoo fi ëpp, ñoom ñoo leen fi ëpp foofu. Ñaata tarixa Tuubaa gi rek, xoolal Tuubaa de, ku nekk xam na ne dëkku tarixa la. Bu fi ay salaf duggee tamit ñu néew a néew a néew la, ñu néew a néew a néew, du ne amu fi de, du ne amu fi de. Buñ fa amee ñun amuñu ci ñoom problème, ndax xam naa ne buñ doon daxwa di jóge ci kaw asamaan di wàcc di daxwa guddi ak ngoon di fanaane asamaan, ñun du duñu yàqal dara, du tee gëm gin gëm Sëñ Tuubaa ak bëgg gin ko bëgg doon taalibeem, loolu moom mën nu cee wàññi dara. Te bu boobaat la suñu kilifa ga waxoon, ku doon dem arasaka ñëwit dañ lay xaar fii rek, ndax xam na ne kenn dëkk foofu, boo waxee lu du dëgg ñu taxaw weddi ko ak koo mën a doon. Kon moom yaakaar naa fii Sénégal bu ñuy wax ne 95% ay musulman lan, jàpp naa bu ñu leen ci génne woon ñoom ñii di woote woo salaf, yaakaar naa quatre-vingt bu li tax ñuy wax 95% mooy tarixa yi ñooy tax. Waaye ñoom bu ñu leen bàyyi woon ak communauté bi fi nekk rek, ñoom ñoo leen ëpp fuuf. Kon bariwu leen fi, ñàkk a bari googu nag teewul waxuñu ne da ngeen a baaxu leen de, déedéet, loolu duñ ko wax ñun, wax jooj duñ ko wax. Ñun li ñuy wax mooy li alxuraan ak sunna wax, loolu la ñuy wax ak njàngaleem mag ñu baax ñi. Yéen kay bu ngeen mënee gëm Ibnu Taymiya, benn baas mën a gëm ñooñu, waaye ñooñu kay, ñooñu tamit bokkunu ca salaf, bokkunu ca salaf ya, ca saxaaba ya. Ginnaaw bi rek lan dikkaat ci ñeneen ñi lan bokk. Ñooñu kay bu ngeen leen mënee baaxal, ñu nit bàyyi leen nu ñu baaxal Sëñ Tuubaa, bàyyi leen nu ñu baaxal Alaaji Malik. Te ñun baaxal googu sax ñoom wax dëgg Yàlla ñun su mën lu leen a baaxal. Ñun kay dañuy mën a nekk ci ñoom, waaye buñ leen doon jéem a bana bëgg a baax ba ne baaxal sax du leen wàññi dara, ndax Yàlla mi baaxal moo leen baaxal ca asal nag la, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara.
Yéen kay da ngeen di gone. Damaa xool Abu Jamil, Abu Jamil bis bu nekk ci Daaru Sunna kii day jël wax ju xamante ni dëgg la, wax ju fii ci kuréel yi benn mën naa am liy xew ci kuréel yépp xew fa, mooy ñàkk a juboo am fa, ñàkk a déggoo ba àgg ci waxante ju ñaaw. Wax jooja da koy jël di ko teg ci seenam bi ngir di ko tasaare. Man ngaa waat ci Yàlla ak ab yonantam ne loolu ngay def ndax di nga ci amu yiw. Loolu bàkkaar rek nga ci am. Kuy tasaare wax ju ñaaw, wax ju bon joo xamante ni njuumte la, te yoo wax jooj sa yoon nekku ci. Loolu boo doon nituk sunna wala nit kuy te nituk sunna sax, sunna moo garaaw. Gis nga, sunna day feeñ ci sa kanam, day feeñ ci sa kanam, kanam gi belli, nga xool ne ku la xool, waaye kanam yoo xam ne yu ci nekk danoo fasoo fasu ba nga xam ne te fas gi li ko lal du dara lu dul iñaan gu chronique, iñaan gu chronique. Lii Yàlla di doxale tarixa yi, nii ñuy màgge, nii ñuy dem. Dégg naa Omar Jàll naa njàngale mu leer, nit ku baax, nit ku tabe, nit ku jullite, nit ku nangam, nit kuy def nangam, loolu mooy salaf, loolu mooy salaf. Bu dee joxe ci yoonu Yàlla, ñun leen ci man xaaj ba mënu leen ko xaaj joxe ci yoonu Yàlla. Loolu moom li ci tarixa yi man mënu leen ko. Bu dee def lu baax, jël sa alal def ko, loolu jàpp naa ne li ci tarixa yi man xaaj ba kaar ba moom gëw ma ne sax mën ngeen ko. Même bu ngeen ko mënoon sax, loolu da du rôlu ñun ñoo yore lu baax rek, ñun ñooy kii li ñun joxe wunuy wérd, joxe wunu wérd. Jàng alxuraan kay wérd la. Jàng alxuraan mooy wérd wi gën a rëy. Ñun sunu doom yi fii ñaataay ciy mokkal alxuraan, ñaataay dem ay concours di mokkal alxuraan? Ñooñu kay ñun kay dinañ joxe wérd. Tarixa kay nu mu tudd, lislaam day joxe wérd. Jàng alxuraan, askaar yi ñuy def, loolu du ay wérd? Loolu kay ay wérd la. Wérd yooyu nag ñun dañ koy joxe fii. Boo ñëwee ñu jë tarbiya la, tarxiya la, tasfiya, jàngal la nga xam doon ab yar. Ñun duñ jàngal nit rek bàyyi ko ne ko demal, waaye ñun nit bala nu koo jàngal dañ koy yar, dañuy laabal xolam. Loolu la yonent bi doon def ci saxaaba yi. Waaye yéen da ngeen a nekk nit koo xam li ngeen di njëkkante mooy xam-xam ak yooyu. Te xam-xam kat, Sëñ Tuubaa nee na fal ismillah bi kasarati riwaaya bal innahu nuurun maa diraay. Xam-xam du caagee nag rek Buxaari nee na, Muslim nee na, riwaaya sàngam, déedéet. Xam-xam ak leer la, ak leer la. Daw di njëkkante xam-xamit, Sëñ Tuubaa wax na ko, wax lem bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakkoonu fasbira. Ñun koy li ñuy njëkkante mooy xam, waaye bu nu xamee ba noppi nag dañuy nargan suñuy tër cër ñu làgg ci jëfe lu baax. Waaye nit koo xam ne yaa ngi booyal saw làmmiñ, ubbi saw làmmiñ di ko jëmale ci nit, loolu maanaam bu ko diine nangu woon sax xel nanguwu ko. Di sikkal nit, nit koo xamante ni mukk luñ la wax mukk mukk ci nit lu dul sikk ngay xool ci moom. Boo gisee lu baax ci moom, man fi ma doon d'accord ak yéen, xam ne dëgg dëgg ay nit sunna ngeen, yenn saa yi ngeen gis ñun ñii tarixa yi am lu baax luñ def, ngeen ne ah, lii de lu baax la, lii de tarixa yi def war nañ koo roy, lii de lu baax la. Mais nit koo xamante ni lu ñaaw dong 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 dong, yéen sëñ bi, loolu dafa ki te liy ñàkk jom nag mooy nit koo xamante ni dangaa toog ci sab kalaawe di wax wax ju ñaaw. Xam nga Abu Jamil rëdd Tuubaa gi moom leer na ko, wóor na ko ne ñemewu fee dugg naa nangam, bu fi duggee day làqatu. Murid yi ñoom mën na noo faj, moom koy nekkal fa nga nekk, waaye rëdd Tuubaa moom bul fi dugg, boo fi duggee di wax loolu moom daan ko lijjanti ba mu leer. Loola nag du njàmbaar. Ak njàmbaar mooy lan? Ak te yéen yaakaar naa ne da ngeen a xamut sax. Maam góor a leen gënoon a ñaawu làmmañ, gënoon leen a ñàkk teggin, gën leen, waaye woon ko mosalee fële. Gis nga Omar Diallo mi nga xam, déggal Omar Sall mi nga xam ne moom kenn dégluwu ko ci diine. Xam nga yéen li ngeen waroon a jomb sax, sëñ bi taxaw ci minbar di wax wax ju ñaaw, di tudd ay tur, di wax wax joo xamante ni dara, toujours seeni xutba ak seeni daxwa. Omar Sall dafa mel ni moom diine ji. Bu ñu waxee mu ne vidéo bi yónnee nañ ma ko juróomi yoon, te li leer ba leer day fen, waxul dëgg. Moom koy day dox ba taseeg vidéo bi rek ne war na cee commentaire, waaye yónnee nañ ma ko, def nañ ma ko nangam. Omar moom ba ma déggee mu ne man feebar yëpp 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 lay faj, amul bu ma dut faj, yëpp lay faj. Boobu laa génn ma ne xam ne kii day wax dëgg Yàlla, tawxiid bi muy woote nekkul ci moom, tawxiid nekkul ci moom de, nekkul ci moom de. Ndax même loolu bu fekkoon ne Yàlla kenn du ne mënta maye lu mel noonu, waaye bu ko Yàlla mayeen sax war naa wormaale Yàlla ne man kat damay ñaan ci Yàlla, ak Yàlla mooy faj, Yàlla ci boppam mooy faj, man damay sabablu rek jox teggin ji ak daraja ji Yàlla, waaye jël ne lépp bépp feebar dama koy ak bu mu mën di doon dama koy faj.
Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.